الضر والنفع من الجبار، ليس من الفجار والأبرار. الضر والنفع من الوهاب، ليس من الأعداء والأحباب. الضر والنفع من الجبار، ليس من الفجار والأبرار. الضر والنفع من الوهاب، ليس من الأعداء.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu ci turu daayiratu Muqaddamatul Xidma, di leen dalal ci jotaay bu am solo bii ñuy faral di amal at mu jot. Daayira bi dafa baaxoo at mu jot bu weeru safar wi teroo muy amal ay jotaay yu waxtaan di ci fàttalanteeg murid yi, di tànn ay boroom xam-xam yu ko mate ñu koy amal. Waxtaan yooyu nag at mu jot dañ ciy tànn benn génne ko ci pénc yi. Am na ci yoo xam ne day am saa yu ne, waaye ci biir jumaa ji day amee. Bii nag kon benn la ci jotaay yooyu. Di dalal ñi fi teew ñëpp, di leen nuyu ak a ziar, te tàmbalee nuyoo bi ak ziar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ñaan suñu borom yàgg fi lool te wér. Sant ñi fi teew, waaye sant ñi nga xam ne tamit dañuy topp jotaay bi ci télé jumaa ji ak ci mboolem télé ak rajo yi nga xam ne dañu koy tuxal. Tey nag ñu amaan mbégte ànd ak jotaay bi Sëriñ Sam Moussa Abdou Rahman, nekk ci borom xam-xam yi nga xam ne daayira bi day faral di sukkandiku ci ñoom ci yu mel nii. Borom xam-xam bu rafetum xam-xam te sellam xel. Waxtaan wi nag jëm tey ci loo xam ne lu ama am solo la, muy mboolooy murid yi. Moo xam ay association lañ, moo xam ay fondation lañ, ñoom ñëpp nag baatu daayira mën leen a boolewaat. Daayira murid yi yan taxawaay lañ am ci jàngale ak yeete, yan taxawaay lañ am ci jàngale ak yeete. Bari na yu ñuy amal ci liggéey yoo xam ne alal la koy def wala doole di ko def, loolu daa gën a fës. Waaye wàll gi nga xam daa ci jàngale ak yeete nag bari na lu muy fàddu nit ñi ba mel ne gisuñ ko. Léeg-léeg sax ñu def lu baree baree bari ba dama jamono dox ba lu baree bari sotti, ñi mujj ñëw du ñu xam ne dara amoon na fi, dañuy jàpp ne yëf yi nii la ma sa mel. Boobaa sax sañ nañoo gis ne yëf yi mën naa gën a baax wala sax baaxut wala am ay critiques yu ñu cee teg, fekk na booba dañoo xamut la fi doxoon ak lu jiitu loolu di am lan moo amoon. Bu yàggul dama dem université fekk fa gone gu may waxtaanal, xamul ngas, xamul ngas. Waxuma la di wax di xam baat bi ci leneen lañ doon wax, dañ doon wax ay du woon wolof, waaye xamul baat bi sax ngas ci wolof mosu koo dégg. Kooka 2005 la judd, fi mu nekk nii kooka mu ngi def deuxième année. Xamul ngas te am na droit ci ñàkk koo xam ndax fekk ko fi. Ci biir waxtaan wi nag ma ne ko nag li war a li mat a sant bari na. Xamul ne booba li tax xamul ngas moom ay docteur ak fa, ay borom xam-xam fa, ay pharmacien yoo xam ne ñoo liggéey ati ati at, ay décennies yu bari, ay siècles yu bari, ba loola xëy xëy xew. Loolu tamit mooy xew, mooy xew fu mel nii. Ñi mujj ñëw mën nañoo gis ne penc mii kat day mel ne li ñu fiy gis day xaw a sax yoo xam dañ naan lii waru foon a am. Waa Muqaddamatul Xidma nañ taxawee ci bunt bi warut demee nii, seen tën yi ni mel wutu woon a mel, fii waroon naa gën a set. Waaye booba nekk fekkewuñ ñu jiitu Muqaddamatul Xidma di am nan la penc meloon. Bàyyiwuñ xel ña fi daan defal ay géew di wax loo xam ne sori naag njàngalem sëñ bi, bàyyiwuñ xel yi fi daan def bay dàkkura, bàyyiwuñ xel yu bare bare bare. Loolu nag moo waral ñu jàpp ne kon dana jot te baax na tamit ñu xool jotaay yi ñu fiy fàttalante di xamal ne ñi dëgg dëgg rôle boobu nga xam ne daayira yi muassasaat yi ñu ngi koy amal ci yoonu murid ak nees ko mën a fësale. Donc comme ni ma ko waxee, sëñ Sam Bousso Abdou Rahman la ñuy àndal ci jotaay bu njëkk bi, mu wax ñu mboolooy murid yooyu ci anam gu yaatu rek lan mooy seen taxawaay ci wàllu njàng Jàngale ak yeete. Sëriñ Sam bi 20 minute fekkee mën nga cee jëriñeen ci wàllu googu. Bismillah.
Yónnee naa la message. Message yónnee naa la message. Auzu billahi min ashaytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kilifa yu tedd yi teew ci jotaay bi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi ak bis bu tedd bi ñu nekk. Ñu nekk ci weeru safar, muy weeru sant suñu borom subhanahu wa taala. Ñu ci ndokkeel ñépp, ñaan suñu borom mu yeggal ñu ci bis bu tedd boobu, tawfiixal ñu, ñu sant suñu boroom ni ko sëriñ bi bëggee te mu nangul nu ko. Di sant bu baax daairatu ñu koy ci liggéey bi, ci tasaare xam-xam, tasaare njàngaleem sëriñ bi, rawatina ci waxtu yi ñu toll. Thème bi ñu tànn nag, ni ko Sëriñ Moodu Qahira waxe, thème bu am solo la, bu am solo lool, ndax ku ne xam ne ne kuréel yi ci yoonu murit am nañ taxawaay bu am solo. Loolu nag buñ koy waxtaane ci barab bii, ku ne xam na ne dañoo am misaal mu ñu jege lool, am exemple bu ñu jege lool. Kon danañ wax ci kuréel yooyu ngir laltaay joo xam ne dañ koy def bu Cheikh Abdoul Ahad ñëwee, indil ñu ci nag misaal moo xam ne mu ñuy dund la, bu ñuy gis la, muy kuréel gii di Muxaddamatul Xidma. Kon nun laltaay ji ñuy jëme ci kuréel yoonu murit ak seen taxawaay ci yeete ak xamle, loolu liñ ci wax ab ubbi lay doon rek, ubbi boo xam ne dañ koy tënk ci tomb yu gàtt, xëy na ñett. Mooy juddu kuréel yi ci yoonu murit, seen juzuur, seeni reen ak nu ñu amee cosaan ci yoon wi, ak xeeti kuréel yi ci tënk, doog a ñëw ci seen taxawaay ci wàllu tasqiif ak tawiya, di mooy yeete ak xamle. Loolu ngir ñëw ci kuréel yi di kuréel yoonu murit, nga xam ne daayira, turu daayira moo ciy cosaan, lu am cëslaay la ci biir njàngaleem sëriñ bi. Ndax xam ngeen ne sëriñ bi moom li gënoon a siiw, ñu gën koo ràññee ci yoonu tasawuf yi, mooy sori société bi, di dund ci beru ak ci wéet. Waaye sëriñ bi moom ànd nekk mbooloo di liggéey dafa doon luy cëslaay wala luy cosaan ci ab wooteem.
Ndax bari na fu muy ñaan mbooloo muy liggéey, mbooloo mu ànd di liggéey ak mbooloo mu ànd di jaamu Yàlla. Xam ngeen ne ca Mafatihul Bichri ma nga cay ñaan waliyahab bi kulli xarfin minha jamaatan xaadimatan wa sunha. Kon mi ngi ñaan mbooloo mu ànd di liggéey, waaye mi ngi ñaan mbooloo mu ànd di jaamu Yàlla, di julli. Ci Matlabul Fawzayni ma ngay ñaan suñu borom naan ko wal tuthbitan fiihi jamaatan tuqiim as-salawaati alxamsa daban yaa xakim. Buñ demee ca xuqal bukaa u it ñu gis mu ñuy wane ne dafa bokk ci yi nga xam ne yu mënta ñàkk la ci dox jëm ci suñu boroom, muy ànd ak mbooloo moo xam ne yéen a bokk yitte, yéen a bokk pas-pas, bokk jëmukaay. Loola dafa bokk ci li baax lool ci kuy dox jëm ci Yàlla. Mu wax ne wa rufqatun wa hiya ixwaanun lahum himamun maa al wafaa'i bi sidqin fil uxuwaati. Loola di tegtale ne kon rufqa mooy ñoo àndal ngeen bokk jëmukaay, di jàppalente, di liggéey. Loolu kon dafa am cëslaay ci njàngale bi sëriñ bi. Buñ demee ci ay ab yaram it noonu la ko tërale, ndax mbooloo la àndaloon di leen defar, samp ay daara, daara ju nekk mu teg fa mbooloo mu ànd, mu jaar rëddal leen yoon wañ war a jaar, ñu ànd di liggéey ak a jaamu Yàlla. Ñi nga xam ne defar na leen it, kum ci defar ba nga mën a ànd ak mbooloo man leen a defar, mu seexal la, yóbbu la, yabal la fi barab nga ànd ak mbooloo ñu topp ci sa ginnaaw, nga leen di yar, di leen defar. Ñu gis ne mbooloo yooyu sax nekk ci ginnaaw seex yi dañuy am ay kuréel, di am ay jëwriñ. Kon loolu lépp li muy màndargaal rek mooy sëriñ bi moom mbooloo mu ànd di liggéey dafa bokk ci am njàngaleem, bokk ci aw doxinam, bokk ci ab nosam. Loolu jur na murit yi baaxoo di ànd di liggéey. Lii nga xam ne mooy toolu àllarba, ku ne xam ne ñu bokk barab buy nekk daanañ séq ab tool bu ñuy liggéeyal, di fa xidma, di ko bayal sëriñ bi. Bi nga xamee ne jóge nañ ci kaw gi it dem ci taax yi, fu ay murit nekk danañ jéem a ànd booloo sos ak kuréel goo xam ne dañuy faral di daje di nafar seen diine, di dundal seen ruux ci ay njàngum xasida ak sikar, waaye di dajale lañ am di ca xidma di ko indil sëriñ bi. Muy foofu nga xam ne mën nañu wax ne daayira fi la gën a tàmbalee sosu, mooy murit yi bu ñu demee ci taax yi ànd wut mbooloo di liggéey, nañ daan nekk ca àll ba, buñ bayee am luñ ci féetale sëñ bi, buñ nekkee ci taax yi it buñ liggéeyee la ñuy am ñu di ca dindi mu tolloog àllarba, toolu àllarba moo tax ñu daan ko tuddee àllarba. Kon mën nañu wax ne daayira yi noonu la sosoo, am lool cëslaay ci njàngaleem sëriñ bi. Waaye daayira yi nag bari lool ay xeet, bari lool ay ak wuute ci aw dox yi nag aw melokaan. Xëy na loolu mën nañoo wax diversité bi am ci xeeti kuréel yooyu muy daayira yi bari na lool. Xëy na dañ ci tudd yi gën a fës rek. Ginnaaw daayira yi nga xam ne mooy yu traditionnel yi, mooy yi njëkk a sosu, nga xam ne dañuy dajale di kuréel, di dajale seen addiya di ko yóbbul sëriñ bi, di dimbuleen ci seen biir. Boobu mooy bu traditionnel. Waaye bu àddunay dox ñu dem ba mu am ay dawaayir, daayira yoo xam ne mën nañ koo tuddee daayira fi awiya, nga xam ne ay catégorie socio professionnelle wala catégorie bu mu mën a doon ci société bi, ñoom catégorie boobu danañ am seen daayira buñ bokk. Loolu da nga ca gis boo demee médecins yi ñu am seen daayira, avocat yi am seen daayira, boo demee xeeti ñi nga xam dañuy tëgg am seen daayira, ñi maçon am seen daayira, nga xam ne ñu bokk catégorie socio professionnelle bu nekk am seen daayira bopp. Loolu dama koy tudde daayira fi awiya.
Ñu dem sax ba ci daayira yoo xam ne day topp ak giir, ñu ne xabila sàngam, daayira tukulóor, daayira séeréer, daayira ba ñuy nekk njaarim. Am na daayira yu fa siiwoon lool, daayira lawbe yi, ba ñuy gone buñ mosaa am ak ay jàng, boo fa mosaa dem seen mbaxal yi daan kii lool. Ngir wax ne daayira yi dañoo amoon ay kuréel. Dan àgg nañ ci sax ba ci entreprise bu mag bu nekk am daayira boppam boo xam ne dañ naan daayira Senelec, daayira Sonatel, daayira ASECNA, daayira nangam nangam. Loolu doon lu am solo loo xam ne dana gën a dëgëral ak ànd, gën a jàpp, indi ak jàppalante, gën a indi ak xamante, gën a indi it lu am solo ci seen diggante. Mu am sax daayira dawaay usariya, mooy daayira kër. Daayira kër nga xam ne xam nañ ne kër yu bari am nañ daayira boo xam ne dañ naan daayira sëti diw wala daayira sëti diw ak soppe diw. Léeg-léeg sax daayira ba aw turam dañ naan daayira sëti diw wala ñu wutal ko aw tur. Yooyu gis nañ ko, siiw na lool, bari na. Boo demee ñu ne Xadaa'iqu Fadaa'il wala nga ne Sulamul Wusul, boo demee Gede, boo demee feneen feneen, mu am solo lool. Mu doon daayira yoo xam ne ñi ngi liggéey liggéey yu am solo ci biir kër yooyee, di fa dundal xam-xam, di fa jàppalente, di fa liggéey liggéey yu am solo. Mu am daayira yoo xam ne daayira ni ma koy dama koy tuddee dawaayir mutaxassisa, yoo xam ne dañoo spécialisé wu ci dara. Am na daayira yoo xam ne dañoo spécialisé wu ci benn domaine, nga xam ne lu ñuy def lu nekk dañ ko cay dolli, waaye seen cosaan mooy liggéey ci benn domaine. Nga jël lu mel ne Muxaddamatul Xidma, nga xam ne seen juddu mooy liggéeyal jumaa ji. Nga dem ci Safinatul Amaan, seen juddu mu ne sàmm dëkk bi, yu muy façon yu baree baree bari. Rawdu Rayaaxiin, ñu ne tasaare njàngaleem sëriñ bi ak dundal ndonol sëriñ bi ci wàllu xam-xam. Nga dem am Aljabhatul Muridiya, nga xam ne dañ ne ñoom lu jëm ci wàllu ay ingénieur la ñoo, ay borom xam-xam, ay spécialistes yoo xam ne lépp luy projet bu mag ci yoon wi danañ ko mën a saytu, di ko contrôler, la mu laaj ci technicité ñu di ko ca def. Noonu la amee daayira ak Taliya al Muridiya, nga xam ne ñoom ay boroomi alal lañ yoo xam ne dañoo ànd bëgg a liggéeyal seen sëriñ bi ci seen alal. Ca mi ngi juddu bi nga xamee ne Cheikh Mouhamadul Mountakha woote na liggéey bii, ñoom ñu ànd def benn kuréel boo xam ne dañoo sasoo liggéey fàcc bu am solo ci daara jooju, muy complexe bi nga xam ne daaray alxuraan di ñoom ñoo ko sasoo woon, ñu tudd sëriñ bi tudde loon ak Talia al Muridiya. Kon loolu misaal la rek ci diversité bi nga xam ne am na ci kuréel yi ci yoon wi, ci daayira yooyu. Daayira yooyu nag da cee am yoo xam ne dañoo màgg lool, dem ba man leen a tudde institution, muy mu assasa, ndax dañuy am système, dañuy am nizam bu ñuy doxee, am ay loi, ñenn ñi sax dem ba am ay statut, ay këyit ñu reconnaître leen, ñu nekk ay institution di liggéey liggéey bu am solo. Waaye institution yooyu ñu nekk, xilaaf ak yoonu murid ci boppam gën leen koo def, ndax kuréel goo xam ne sëriñ bi ci boppam da leen di sant ay liggéey, am fu mu féetale, nga xam ne lu ñëw ca wàll googa rek mu féetale ko daayira booba, day mujj mel ne dafa nekk benn institution ci institution yu topp xilaafa gi. Loolu mu am daayira yu mag a mag yoo xam ne mën nañ cee tudd Muxaddamatul Xidma bi nga xam ne am na sëñ bi da leen am fu mu leen féetale, Xisbu Tarqiya, Rawdu Rayaxiin. Buñ ko toppee am na daayira yoo xam ne kenn ku nekk am na foo féete, fu la sëriñ bi féetale, xame la fa, di la fa sant ay liggéey. Mu am daayira yoo xam ne dañoo juddu sax ngir benn munaasaba, maanaam benn événement moo tax ñu juddu, nga xam ne événement booba rek ca la mooy seen liggéey. Nga dégg ñu daayira ñaari rakkay Ndar, daayira ñaari julli géej gi, daayira nangam nangam, ci yu demee noonu am na. Ak daayira yoo xam ne projet moo leen juddulu, ñu ne daayira Matlabul Fawzayni, nga xam ne hôpital bi, maanaam projet hôpital bi daanaka moo ko juddule. Yooyu yëpp ay façon la ci daayira yooyu. Léegi nag xam naa mooy tomb bi ñuy mujjee, mooy rôle bi nga xam ne daayira yi am nañ ko ci wàllu tawiya ak tasqiif, mooy yee nit ki ak xamal, yokku xam-xamam. Ndax buñ dee wax tawiya dëgg-dëgg, mooy fexe ba nit ki ay yëg-yëgam Nga yee ko, ndax nit ki dana am lu am solo, am lu am valeur, waaye du am yëg-yëg ne lii am na solo, lii am na war, du xam nu mu koy jàppe. Am koo xam ne dana nekk ci ay jafe-jafe, waaye du am yëg-yëg ba. Tawaaya nag mooy fexe ba nit ki am yëg-yëg ci li mu nekk, wala am yëg-yëg ci li mu yor, ba mën a soppi aw doxaliinam, gën koo rafetal, gën a am taxawaay. Waaye tasxiif nag moom dëgg-dëgg mooy nit ki nga yaatal xam-xamam, yokk xam-xamam. Mu doon ñaar yoo xam ne dañoo ràmbaloo, ndax benn bu nekk day jur moroom ja. Ndax nit ki bu xam-xamam yaatoo, dana ko jural mu am conscience bu yaatu, dana tax mu gën a am waayu. Waaye ki am waayu it dana gën a yaatal ak déggam, dana gën a yaatal ak xamam. Kon muy ñaar yu am solo nag yoo xam ne mën nañ ne mooy di wax ak nit ñi, di leen jàngal, di leen yee, di leen xamal li nga xam ne dëgg-dëgg fa ci lañ war a nekk ak ni ñu war a doxe ci domaine bu mu mën a doon. Loolu nag dafa am solo lool, ndax ni ko sëñ Modou waxee léegi, daayira yi am nañuy taxawaay ci wàllu développement, ci wàllu yeneen yu bari. Maanaam am na ñoo xam ne ci wàllu defar dëkk bi, am ñoo xam ci wàllu setal dëkk bi, yooyu yëpp am na, waaye dañoo tànn benn domaine rek, ndax tënk ci thème bi mooy li jëm ci wàllu tawaaya, mooy di sensibiliser ak di xamle ak di fexe ba di ñi seeni doxin soppiku, seeni jikko soppiku. Loolu daayira yi dañ cee am taxawaay bu am solo, muy kuréel yi yoonu murid, ndax dañ fee fekkoon ay doxiin, waaye jamono am lu mu laaj, ñu ñëw nag mel ne dañoo indi ay yoon ak i doxaliin yoo xam ne day dëppook jamono, ngir gën a mën a yaatal xam-xam, ngir gën a mën a yaatal am njàngale, ngir gën a mën a delloo nit ñi ci yoon wi ñu war a jaar, conscientiser leen ci fi jamono toll ak fa ñu war a jëm. Loolu nag liggéey la bu am solo boo xam ne daayira yi am nañ ci taxawaay bu am solo. Yan jumtukaay la daayira yi ak kuréel yi yu yees yoo xam ne nekku fi woon, waaye ñu wala boog yaatu wutoon, ñoom ñu indi ko, dëgëral ko, jaare ci ngir conscientiser nit ñi, ngir sensibiliser nit ñi, ngir xamal nit ñi li ñu war a xam. Loola am na ci anam goo xam ne gu direct la, boo xam ne lu mel ne lii ñuy def mooy conférence. Conférence, ku ne xam na ne kuréel yi taxaw nañ ci taxawaay boo xam ne tax na mu yaatu. Maanaam li ñuy organiser ci ay conférence ci dëkk bi ak ci yoon wi tey, ku ko doon recensé, man nga ne weer wu jot ay téeméeri téeméeri téeméer dana am ci ay conférence. Kon loolu buntu la, aw yoon la, jumtukaay la boo xam ne dañ koy jëfandikoo ngir def lii nga xam ne mooy sensibiliser ak di xamle. Moo xam conférence la, moo xam li ñuy wax ay forum la, ak façon forme yu wuute yi nga xam ne am na ko. Waaye ginnaaw conférence yooyu, danañ jëfandikoo am njàngale, di joxe ay dars. Loolu bari na kuréel yoo xam ne taxawal nañ ay bis yoo xam ne dañ cay jàngale, di dajale seeni membre, di leen jàngal ni nga xam ne loolu danañ ci ñëw ci ay misaal yu am solo yoo xam ne daayira bi mi ngi koy taxawee. Waaye noonu la daayira yi di taxawee ci di former, def ay formation. Kon loolu lépp ay jumtukaay la yoo xam ne kuréeli yoonu murit ñi ngi koy taxawee. Mu am anam yoo xam ne indirect la, mën nañ koo wax noonu, mooy émission rajo ak télévision. Ku ne xam na ne wàllu googu am na kuréel yi ñu ngi ciy taxaw taxawaay bu am solo, di def ay émission yu am solo. Waaye yemuñ ci li nga xam ne mooy ay publication, mooy di génne ay téere, di génne ay journaux, di génne ay brochure, di génne ay jour ay yu baree bari, ay message, ay lettres yoo xam ne dañ koy tasaare, nit ñi di ci jàng, nit ñi di ci yokkoo xam-xam, nit ñi di ci yokkoo yëg-yëg. Bokk na ci li nga xam ne ay jumtukaay la yoo xam ne kuréel yi ñu ngi koy jëfandikoo, mooy ay exposition. Bari na lool léegi ay exposition yi def. Daanaka xew-xew yu bari bu amee, danañ gis duñ yem ci conférence, duñ yem ci séddale ay brochure, waaye dañ cay boole ay exposition yoo xam ne dañ cay xamle, nit ki di ñëw di gis ay nataal, di gis mbind, di ca jànge, di ca xamee lu baree bari, di ca gën a yeewuwaale. Waaye bokk na ci li nga xam ne it ñu ngi koy jëfandikoo mooy réseaux sociaux yi. Moom it am na solo lool ci ni ko kuréel yi di jëfandikoo léegi. Daanaka mën nga ne kuréel goo gis, réseaux sociaux yëpp am na ci présence, wala boog bari na ca. Am nañ ko ci Facebook, am page, Am ab compte ci Twitter, am compte ci TikTok ak compte yu bari di ca jàllale seenu njàngale. Mu doon jàngale moo xam ne day gaaw a àgg ci ndaw ñi, doon jàngale moo xam ne dëppoo na ak jamono. Loolu yépp nag am ay jeexit, jeexit yu am solo yoo xam ne mën nañ cee tudd taxawaayu kuréel yi ci jeexit yooyu, mooy fexe ba di yoonu murit. Mën nañ ne kuréel yi dox nañ ci jéego yu am solo. Kon xëy na sëñ Modou, mel na ne waxtu wi liñ ci jagleeloon jeex na. Xëy na rek wane ne li ñu wax lii lépp nag doon loo xam ne ay théorie ci air bi la, waaye am na misaal, misaal moo xam ne xam naa damay joxaat sëñ Modou Dieng kàddu gi rek àggal saam bi, bu ko defee ñu jox si ñëpp laxat nga xam li ñu doon wax. Boo jëlee Muxaddamatul Xidma jox def ko muy exemple ci liñ doon wax lépp, taxawaay yi nga xam ne am na ko ci loolu lañ indi woon ci ay kàddu ngir ubbeeku waxtaan wi, di jéglu bu baax, di sant bu baax, di ñaan suñu borom mu defal ñu dégg ak topp, waaye defal ñu tawféex lii ñuy def di ci yëngatu mu nekk loo xam ne xidma maqbula lay doon, bokk ci li ñuy santale sëriñ bi boroomam te mu nangul ñu ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Sam, jërëjëf ci kàddu yi rafet yooyu, ci laytaay boobu. Xaw naa tuut nga ci doon dool de mu far nekk waxtaan bi yëpp sax mat te yaatu na. Xam naa du ma téye kàddu bi, bàyyilaat kon dama lay jox kàddu gi rek nga wax ñu lii Sëñ Sam expliqué lépp, Muxaddamatul Xidma moom lan la ci taxawee ak lan la ci def.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Mbokk yi fi teew, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ndokkeel, di leen baalu àq, di baalu àq ñëpp, di ñaan suñu borom mu boole ñu jéggal. Di ndokkeel Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal gudd fan ak wér, di ndokkeel jullit yépp ak fu ñu mën a nekk ci àddina bi. Di am mbégte bu baax ci teew ci waxtaan wi, di ci indi liggéey bi ñu ci defloo, muy di Sëriñ Sam Bousso doon waxtaane léegi, muy rôle yi nga xam ne daaira yi nekk ci yoon wi am nañ ko, ak njariñ li nga xam ne ñi ngi koy def muy jëm ci askan wi ak di ci liggéeyal yoon wi ak sëriñ bi. Ñu ne woon dañuy jël nag daayira Muxaddamatul Xidma mu doon ci exemple. Kon ci la ñuy gën a yaatal ci li mu doon wax, ñu gën a cité bu baax a baax ci yooyu mu doon junj, rôle bi ci daayira Muxaddamatul Xidma di suyee, muy lu am solo loo xam ne bari na ñuy dégg tur wi xëy na te mën naa buñ xam dëgg-dëgg liggéeyam. Kon sëñ Modou, segam fanweeri minute la wala lu topp, xëy na dañuy njëkkante ak waxtu wi. Daayira Muxaddamatul Xidma benn la ci daayira yi Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne dafa sosu ci dëkk bi. Mën nañ ne it mu dëppoo ak ñaanuk sëriñ bi, ndax sëriñ bi moom mbir mu nekk lu ñu koy defal lu nekk waxtu lay nekk, su waxtu jotee incha allah dina ñëw. Comme ni mu ko junjee nag, ci daayira bu nekk am na objectif, am na lu ko tax a sosu. Daayira bii nag, lii indi xalaat yi, li ko tax a sosu mooy jumaay Tuubaa ci atum 1994, mën nañu wax le 17 mars 1994, ci ay dongo yu doon jànge ci daara yi Sëriñ Afia Bousso ñoo am xalaatu liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci menn mbir. Bi xalaat yi joyee fu nekk nag, yi gën a joy jëm ci jumaa ji, ñu gis ne jumaa ji laaj na ay taxawaay yoo xam ne danañ ci jëm ngir wuutu wala gën a dooleel kuréel bi nga xam ne ñu ngi foon. Ñu fàttali ne booba bi jumaa ji àggee, Cheikh Amadou Fadal amoon na mbooloo mu fi tegoon ñoo xam ne liggéey bu mel ne bii Muxaddamatul Xidma lañ doon def, waaye dem nañ ba mujj ñu doon ay ndaw, ay mag yoo xam ne néew nañ doole, te gis nañ ne taxawaay yi war na. Loolu nag moo tax ñu am xalaat bi ngir bañ a guddal ci waxtu woowu, ñu waxtaan ci ak Sëriñ Afia, dem ci kilifa yi fi nekkoon. Mën nañ cee ràññee Sëriñ Abdul Mutalib Bousso, mu doonoon imaam, moom it mu ànd waxtaan ci ak Sëriñ Njaaña Bousso mi nga xam ne moo yoroon barab bu sëriñ bi ak jumaa ji, ak Baye Sëriñ Bousso be Bousso moom Sëriñ Bakkaan ni ñoom ñëpp ñëpp.
Ñu ànd di dem ci Serigne Saliou, Serigne Saliou rafetlu ko lool, joxe ci ndigal. Ñu tuddee ko Muxaddamatul Xidma. Serigne Afia Bousso imam moo indi mbay woowu nga xam ne jàpp na ne moo doon li nga xam ne moo méngoo ak li sëriñ bi doon ñaan, muy wa tudxilil musliha fi yadi wa fi daari wa sabitanhu bil xaadir wa fi. Nga xam ne dafa mel ne sëriñ bi da doon ñaan lu mel ne daayira Muxaddamatul Xidma am ci barabam yi, ngir li ñaan gu nangu googu nag dañuy jàpp ne mooy sabab si sos daayira Muxaddamatul Xidma. Kon lan mooy ab liggéeyam ginnaaw bi ci Sëriñ Saliou joxee ndigal 94 ak xalaat yi, lan mooy ab liggéeyam? Mooy li ci jiitu liñ ci gisoon ne jaadu na ay taxawaay, mooy lu aju ci entretien jumaa ji, muy taxaw ko ci wàllu ak cet ak worma ji, muy entretien général. Loolu nag boo ko dee xool ci ñaari mbir, kon li ci jiitu mooy entretien bi ak sàmm worma ji, moom la daayira Muxaddamatul Xidma njëkke. Bi mu koy tàmbali nag booba ci jamono ju jafe la, ndax xëy na jumtuwaay yi bariwutoon, man-man yi bariwut, ndax ay ndaw yuy jàng la rek di wut ay balay sëgg ak yu ni demee, di ñëw di setal barab bi ak a xool lu ñu fi mën a defar ñu defar ko, rawatina lu yàq wala pile bu lakk wala ventilo wala ak lu ni demee. Ñu gis na tamit worma ji sàmm ko, li ci jiitu mooy taxaw ñuy julli si ba li ñu def si ñu mën koo defee ni ñu ko bëggee, nga xam ne dara du leen gaar. Te booba xam nañ ne amoon na nu ñu fekkoon jumaa ji mel ci booba, ndax léeg-léeg jaxasoo bi, donte jigéen ñi ak góor ñi bokk fu ñu jullee, waaye ni ñu ko war a saytoo des na. Amutoon lu leen yiir loo xam ne moo leen di xàjjale ci bañ duñ gisante. Penc mi amoon na nu mel noo xam ne ay géew yi waxtaan ci waxtaan wu demewut noonu amoon na fi. Ñu xamoon ay yu doon jaaye ko fuxufaak weccet jumaa ja di wecc nit ñi muy manqué ay ñoom bàyyi jaaxum ak lu nekk daal. Penc bi daal pëccoxoo woon na ba bu événement ñëwee dafa mel ne mooy dajewukaayu ñi nga xam ne dañoo bëgg a def lu leen neex, mooy dajewukaayu ñi nga xam ne dañoo bëgg a def lu leen neex. Kuy jaay wala ngay siiwal wala looy mën a def rek da ngay jàpp ne ci nga jëm, te loolu méngoowut ak li nga xam ne mooy li xam nga. Kon loolu dindi ko dana doon lu jafe-jafe, dana doon lu jafe. Ci loolu nag lañ taxaw ci li ci jiitu mooy wàllu setal gi ak taxawu julli gi. Ci lañu tàmbali tëral ay commission, booba sax daanaka defagul bureau bu yaatu, tëral ay commission, defar ay plan, wut ay nit ñuy taxaw ci bunt yi, taqale góor ñi jigéen ñi, jubbanti sàppe yi, di def lu ni mel. Ci biir loolu nag Serigne Saliou dafa mel ne dafa gis résultat boobu lool, da ko teel a gis, ndax am na ku ñëwoon ci moom ne ko dafa gis ne jumaa ji dafa lëndëm ba mu yàgg, mu delluwaat ci moom ne ko moom ko dafa mel ne gone yi Sëriñ Afe yi wala ñu nekk ci jumaa ji dañoo fekk ñu leeralaat jumaa ji. Mu bég ci lool, daal di woowaat, gën a joxewaat ndigal ci ne kon am ngeen ndigal ci lépp loo xam ne mooy gën a saytu loolu ngeen nekk. Ci biir loolu nag ñu gis ne li jiitu ci li ñu war a gën a taxaw nag mooy gis nañ ne ñu doon julli si ci jumaa ji, ngir nga jubbanti leen dana jafe, ndax da réer gi, ñàkk xam-xam bi, ak it ñu ci ëpp bon du ñëpp, waaye jubbanti leen jafe na, ndax léeg-léeg dangay gis mag moo bëgg jubbanti mu ne la du ma sa morom bàyyi wala nangam. Kon loolu jaadu na kon ndaw yi ñuy liggéeyloo ñu tàggat leen, yar leen, jëmal leen ci yoon woo xam ne danañ xam ni ñuy jëflante ak mag ak ni ñuy jëflante ak ku naqari deret ba doo tontonte ak ñoom. Kon loolu kon dafay laaj nga kii ci tàggat. Dana laaj tamit ñu saytuwaat ñiy liggéey si ñan lañ ak nan lañ leen war a liggéey. Ci lañ gis ne liggéey bi kon jaadu na ñu taxawal bureau boo xam ne day yaatu. Ci lañ taxawal nag bureau bu yaatu boo xam ne am na juróomi commission. Mu am président bi di Serigne Afia, am ay secrétaire, ñetti secrétaire, am commission culturelle, organisation, commission communication sociale et santé et relations extérieures, ngir mën a saytu liggéey bi ba nga xam ne danañ ko mën a amee niñ ko bëggee. Moo am tamit benn commission boo xam ne mooy saytu doxin wi, muy wàllu mbind meeg finance beeg ak yu ni demee, nga xam ne ñoom ñoo lëkkaloo, muy commission administrative boo xam ne day saytu Membre yi di leen bind ak yu ni demee. Ci biir loolu mu am ay objectif yoo xam ne moom lañ teg ci niñ ciy bokkee ak ku ci bokk ak lan moo la ciy tënk ak yu demee noonu, bu doon lu nosu. Ci biir mbind mi, ci lim bu néew la daayira Muxaddamatul Xidma tàmbalee ba fii may waxee yow. Bi ma laajee ñi nga xam ne ñoo yor wàllu googu, nee nañ ma daayira bi fi mu ne nii, ci ki mujj a bind carte membre, ñu ngi ci 5415, 5000 nit, 5000 membre ak 415. Daayira Muxaddamatul Xidma am na ko ci ay membre yoo xam ne ñi ngi liggéey. Boo dee xool tamit ci wàllu finance, li ñuy liggéeyee, ni ñuy ñëwee di xidma ak ñaq ak daan seen doole, noonu la ñuy tegee weer wu nekk ngir kenn ku nekk am lu la ci war. Kon daayira Muxaddamatul Xidma da ngay gis ne léeg-léeg mën nga ne dana xaw a wuute ak daayira boo xam ne day dajale at mu jot nga gis ko muy fésal ak njébbalam wala muy publier li jébbale wala yu demee noonu. Waaye dafa am lu ñu tëyal sëriñ bi ci wàllu entretien, ndax boo dee xool ci wàllu finance, suñ ko xoolee, daayira Muxaddamatul Xidma dana financé lu mat 155 millions ci année bi, boo ci boolee koor gi ak li ñuy financé ci wàllu budget. Fii may wax ak yow nii rek, entretien général bi ñu def ci jumaa ji, bu ñuy noppi dana jël lu mat 10 millions wala 15 millions fii bu màggal gi di jàll. Loolu kon loolu la wut ak yeneen daayira. Moom dafa am lu mu tëyal sëriñ bi ci wàllu googu, muy lépp lu yàqu loo xam ne mën nañ ko, dañ koy def, luñ mënul jëggaani ko. Ci biir loolu kon tax na ñu saytu ñooñuy commission boobu di commission administrative, moom mooy saytu loolu ba bépp membre foo mën a nekk danañ la xam, xam sa contact, xam looy liggéeyee, xam li nga xam ne moom nga mën ak li nga mënut. Mu am ñoo xam ne dañuy liggéey si, am ñoo xam ne duñu liggéey si. Kon li jiitu nag ci taxawaay yi gën a war nag mooy daayira bu ñu nee jumaa ji, kon il faut ñu ne xam-xam, il faut ñu gindi nit ñi, taxaw leen. Loolu moo tax commission culturelle bi nga xam ne mi ngi ci daayira bi dooleel ko lool. Moo am ay bànqaas yu bëree bëree ci biir, am commission boo xam ne tàgg comité scientifique, am ñu yor wàllu waxtaan yi, am ñu yor wàllu gëstu yi, am ñu yor wàllu doxalin yeneen yi nga xam ne dafa laaj xam-xam. Te loolu nag bu ñu koy def, dañ ciy lëkkaloo tamit ak boroomi xam-xam yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi ñu ci bëri. Loolu tax na commission culturelle bi wala daayira Muxaddamatul Xidma ci wàllu liggéeyam ci wàllu xam-xam ci dëkk bi, jàpp naa ne am na gëstu bi Sëñ Amsatu Jaxate doon def, Sëñ Abul Amsa, ci dëkk bi. Bi mu gëstoo gëstu boobu, gis na ne daayira Muxaddamatul Xidma moo ëpp lu muy joxe ci wàllu xam-xam. Ndax boo ko dee xool ci biñ jógee rek, gis ne jumaa ji, nit ñi ngay waxal am na ci ñoo xam ne seen xam-xam des na, dañoo tàmbali di bind ay kayit di ko séddale. Loolu doy ñu gis ne wax ak ñoom tamit jaadu na buñ jullisee. Ci lañ dem ci Serigne Saliou laaj ko ndigal ci ne ko dañoo bëgg a def li ñuy wax bayaan, nga xam ne daayira Muxaddamatul Xidma moo ko njëkk a initié, muy waxtaan woo xam ne day jiitu xutba arab bi. Ndax nit ñi boo leen dee waar ci arab, ñu ci ëpp dañuy talal di nangu ñaan, kon wax ak ñoom ci wolof jaadu na. Loolu moo taxoon ñu créé li ñuy wax bayaan, Serigne Saliou joxe ci ndigal. Loolu ñu ngi ko tàmbali ci daanaka bi daayira bi sosoo ba am at, muy 95 wala fin 95. Loolu soo ko dee xool bopp ba léegi, mën nga ne liñ fi def ci ay bayaan bëri na lool ba jéggi dayoo. Dana mat 124 daanaka wala mu ëpp, ma 124 ci ay bayaan. Waaye li ma ci gën a amal solo mooy tàmbali gi ak sos gi, ba tax bépp jumaa wala bépp jàkka wala fépp fu ñu jullee àjjuma, moo xam ci biir réew mi wala ci bitim réew, da ngay gis ne day roy loolu. Maanaam yi daayira Muxaddamatul Xidma créé sos ko ci wàllu xam-xam ba ñeneen roy ko, loolu dafa doon loo xam ne dafa méngoo ak jumaa ji, ndax c'est que mooy royukaayu yeneen barab yi. Loolu tamit ci yuñ liggéey ci xam-xam la. Ñu mën cee ràññee tamit waxtaani koor gi, nga xam ne loolu depuis 2005 lañ ko sos ci ndigalu Sëriñ Saliou. Waxtaani koor yi, boo dee xool liñ fi gaaral ci ay waxtaan, soo ko xaymaa dana mat wala mu ëpp 600 mawdu yoo xam ne ay waxtaan yoo xam ne def nañ. Loolu tamit li ci gën a am solo mooy roy gi ko giñ ko roy. Nga xam ne boo dee xool ci biir réew mi ak dëkk bi ak bitim réew, ñépp ñu ngi ciy roy loolu ngir di jox nit ñi xam-xam. Kon li ñuy joxe ci xam-xam bari. Loolu tax na ci biir waxtaan yooyu ñu dem ba gis ne jaadu na ñu di ko bind ngir muy des. Ba loolu génne nañ ci ñaari téere yoo xam ne mi ngi fi, yoo xam ne Téere la yoo xam ne boo dee ab gëstukat da lay noppal lool, da ngay dem fekk ay thèmes yoo xam ne def nañ ko ba noppi. Ci wàllu tàggat ay nit, ñu gis ne daayira bi sagam day tàggat ay membre am, jaadu na mu lawal tàggat gi ba ci biir dëkk bi, rawatina jumaa yi ak jàkka yi. Tax na ñu créé commission boo xam ne dañuy tàggat jumaa yi ci nan la ñuy xutba, nu ñuy liqaame, nu ñuy nodde, nu ñuy saytoo jumaa ji ak yu demee noonu, jumaa yi ak yu demee noonu, ak di tàggat ñi yor armeel yi, saytu leen ci naka la ñuy waajale ak ku fi jóge ak nan lañ leen di saytoo. Loolu di ay liggéey yoo xam ne def nañ ko lu bëree bëree bëri. Gëstu tamit ay gëstu ci lépp loo xam ne moom la laaj ci wàllu histoire jumaa ji, moo xam ci xam-xam ak lu ñu demee, ak taxawal ay former ay ndaw. Ndax boo dee xool ci daayira Moukhaddamatoul Khidma, ñi nga xam ne njëkk na leen a jox micro, tàggat leen ci saytoo ñiy jaay, nan la ñu jëflante ak ñoom, ku jàpp sam jaay nu ñuy def, ak ñi fi ñëw di luubal wala ñuy def lu dëng, ba noppi di ci def liggéey boo xam ne duñ ko publier. Maanaam lu ne nag jàpp nañ ko fi, lu ne jàpp nañ ko fi ci loo xam ne lu sëriñ bi bëggut la, waaye dafa am doxalin wuñ ciy doxal boo xam ne lu ci ëpp duñ ko publier. Dañuy fexe ba kii def lu dëng ñu teete ko, jubbanti ko ba mu bàyyi lam doon def. Loolu am nañ ci ay bëree bëri yoo xam ne mën nañ cee joxe ay exemple. Am na ci ñoo xam ne ay gone yu dawoon la, ñëw nañ, fexe nañ ba orienté leen, yóbbu leen ci daara bañ bind kaamil. Am ñoo xam ne nanguwuñu woon a liggéey, di sàcc ak a def lu jaadu, ñu orienté leen bañ liggéey ba ñëw di jariñ seen bopp. Loolu tax na bi nga xamee ne sëriñ bi nee nañu kon léegi lépp luy penc mi, luy njaay ak luñ fi tere nañ ko def. Gis nga ni nga xam ne noonu lañ ko réussir ci wàllu nos. Ci boo dee xool tamit correct Tabaski, Sëriñ Saliou moo jekki-jekki nañu tamit boole leen ko ci liggéey bi, di ko organiser. Lu jiitu daayira Moukhaddamatoul Khidma di sosu, bu ñu daa julli it fii, da ngay gis ne góor ñi ak jigéen ñi sax dañuy jaxasoo ba mën nga sax di jigéen di julli ci sa kanam. Léegi nii nga gis ne mu mel ne musta am te fekk amoon na. Daay loolu daayira Moukhaddamatoul moo ko dindi. Ak nos mbir, maanaam nga xam ne tey mbir lum rëy rëy wala événement lum rëy rëy rëy, tàggatu gi ñu tàggatu ci nosu ak dana tax ñu man ko. Te loolu ci ni lim bu néew la. Te fii may wax ak yow, commission organisation rek màggal gii di ñëw danañu liggéeyloo permanent loo xam ne dañuy nekk toujours ci terrain bi, dana mat 500 nit waxtu wu nekk. Loolu kon dafay wane ne kon daayira bi ubbiku na ci yeneen bànqaas yu nekk ci biir réew mi, ci ay mbooloo yoo xam ne dañoo bëgg a liggéeyal sëriñ bi. Ñooñu tamit bala ñoo ñëw am nay tàggat ak nos boo xam ne dañ leen ko nos. Ni ko doon tamit Baqiya ak armeel yi, Sëñ Saaliw moo ko digal. Maanaam Sëñ Saaliw moom dafa mel ne dafa gis daayira Moukhaddamatoul Khidma rek mos ko, gis ne daayira buñ war a jariñoo ngi nii. Tax na liggéey yu bari yu ngeen gis Moukhaddamatoul Khidma yor ko, ñi ko fi wuutu wéyal ko ci coobareem, moo jekki-jekki rek woo leen ko. Maanaam armeel yi moom moo jekki-jekki ne léegi bi morgue bi noppee dana léegi jox naa leen ko, te léegi képp koo xam ne ñi ngi ko fi indi na ngeen fexe ba xam lan moo ko fi indi ak fu mu jóge, nos ko. Te booba ci laata loolu di am tamit fekkoon nañ ne armeel yi dese woon naa nosu dëgg-dëgg, waaye gën nañoo tàggat ñi fi nekk, nos leen, wutal leen ay tarif, nga xam ne léegi kenn ku nekk la ngay def da ngay xam, wut ay laaj yoo xam ne dañ koy créer ba ku fi ñëw ñu ne foo jógee, lu ko dal, ban réew la jógee, ak ba xam daal information yépp téye ko. Te loolu ay xalaat la yu ñu def, xalaat la. Loolu moo tax 2009 bi Baqiya ubbee, Sëñ Sidi Muxtaar moom tamit daa di ñuy joxaat ndigal ne nañ ko saytu, nga xam ne li ñu rawoon fii dañ koy mën a saytu foofu. Ci biir question yooyu ñu doon laaj ak léeg-léeg am sax ay enquêtes yoo xam ne day rëcc police wala gendarmerie ci liggéey bii ñuy def, moo koy feeñal ba procureur mën a autosaisir, mën a jàpp kooku. Ci ngay mën a xam tamit ne nit ñi ñëw Tuubaa ñu leen di denc, fuñ mën a jóge ci àddina bi ak ñaata nit la ñu doon at mu jot, ak ban tawat moo leen dal ak lu leen faat. Loolu nga xam ne doon na loo xam ne njariñ la loo xam ne gouvernement Sénégal ñu yor wàllu faj sax dañ koy jariñoo. Loolu nag daayira Moukhaddamatoul réussir na ci ba tax na bi nga xamee ne gouvernement Sénégal mi ngi organisé waat armeel yi, doon def ab lël, dafa woo réew mépp bi ñëw, mu ne dama bëgg a organiser armeel yi, nosaat leen, waaye nag exemple bi may jël commune Touba laa bëgg ñu jox ma ko. Kon commune Touba bi muy présenté loolu, daayira Moukhaddamatoul Khidma ci liggéey bi ñu doon def ci la sukkandiku ba loolu moom lañ wane ba ñi nga xam ne ñoo yor yeneen cimetière sax, nga xam ne du ñuy jullit, dañ ne liggéey bii Moukhaddamatoul Khidma def kat ñun ci la ñu sukkandiku, ndax gisuñ bu ko gën a mucc ayib. Muy loo xam ne Liggéey la yu am solo yoo xam ne da ngay wane ne da ngay mën a wax ne ñi ko def fi ñu tàmbalee ba biñ agsi foofu. Loolu di liggéey yu rëy rëy yoo xam ne réussir nañ. Loolu nag tax na ñu réussir ci yi gën a défi yi gën a am ci dëkk bi. Mën nañ ci joxe exemple lu mel ne Covid 19, nga xam ne ñëw na lépp luy juma wala jàkka ci addina bi wala ci Sénégal tëj ba mu des Touba, ba mu des jumaay Touba. Loolu tamit nag am na taxawaay boo xam ne daayira Moukhaddamatoul Khidma da ciy taxaw, donte mosu cee communiquer, mais sëriñ bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha nga xam ne ci gis-gisam yu kawee ak mbaaxam, bi Covid ñëwee gouvernement Sénégal wax dëgg amoon nañ gis-gisu jàpp ne jumaa yëpp dafa war a tëj, waaye Cheikh Mouhamadoul Mountakha bi mu wootee ngir waxtaane loolu te amutoon pas-pas bi, dafa laaj ay xalaat. Daayira Moukhaddamatoul Khidma ni muy doxee nga xam ne lu nekk da ciy consulté wu joxe xalaat yi. Xalaat bi ñu tënk bi ñu demee dañ ne bu sëñ bi joxee ndigal moom dañuy wéyee ndigal, waaye bu joxee xalaat ñu joxe xalaat bi. Sëriñ bi bi mu laajee bañ agsi ci ñun, ñun dañ ne ko ñun de gis nañ ne Covid am na dëgg la, waaye gouvernement Sénégal ñi ngi def conseil des ministres, banque yaa ngi ubbi, marché yi ñu ngi dox di jël ay matuwaay. Te kon lu tax mënuñoo jël matuwaay yooyu te wéyal suñu julli? Te ñun matuwaay yi ñu war a jël ñun noppi nañ, am nañ engagement ngir mën koo jël, mën nañ koo matale. Bi Cheikh Mamadou Mountakha déggee xalaat boobu dafa mel ne moom lii la doon xaar, daan ne lii Moukhaddamatoul Khidma wax nañ doxal loolu, daal di ci ñëwal boppam nag di julli si ci waxtu nekk. Ba loolu gis ngeen ne wax dëgg Yàlla li ci ndam li nga xam ne Cheikh Mamadou Mountakha am na ko ci, te jumtuwaayu Sëñ Tuubaa bii di Moukhaddamatoul Khidma moo ko ci gunge jàppale ko ci. Ba ñi nga xam ne ñooy waa santé bi ñëwee dañ ne tegtal bii Moukhaddamatoul Khidma def ci wàllu Covid bi, gis nañ ne li ñuy wax organisation mondiale de la santé ñoom jiitu nañ ko sax, ndax ñun laata ñuy jël mesure barrières yi ñu daa def rek fekkoon na sax ñuy tàmbali di jël suñuy matuwaay, nga xam ne bi Covid bi ñëwee dañoo adapté wu. Loolu réussir nañ. Tax na it événement yi gën a mag ci yoon wi, muy lu mel ne ouverture Massalikul Jinaan ak yu ni demee, bi mu ñëwee Cheikh Amadou Mountakha moom it daayira Moukhaddamatoul Khidma la xalaat jàpp ne ñoo ko war a mën a organiser, ba tax na ñoo ko organiser lu mel ne ouverture Porokhane ak yeneen jumaa yi am wala yeneen événement yi nga xam ne mooy am ci dëkk bi, dañuy soxla daayira Moukhaddamatoul Khidma ñëw taxaw ci wàllu organisation, lu mel ne ouverture mu jàmmaxa bi ak événement yu bëri. Maanaam jumtuwaay la sëriñ bi la boo xam ne li nga xam ne daal mooy liñ jàpp ne wërta nekk ci wàllu nos, sëñ bi da ko ciy xalaat. Kon mënoon naa cee gën a yaatal ci wàllu commission organisation. Loolu tax na mu am tamit beneen commission boo xam ne wàllu social la, nga xam ne dañ ko lëkkale ak santé ak relation extérieure. Boobu tamit ku ne jumaa ji ne ndimbal, ndax li nga xam ne mooy suñ objectif ñun mooy jàpp nañ ne képp ku yëngu ci jumaa ji, moo xam imaam la wala noddukat wala nga nekk daaray kaamil ak foo mën a nekk, dañoo war a jàpp ne dangaa war a am oto bu lay yóbbu di la indi, dañ laa war a fay saa su nekk, donte da ngay liggéeyal sëriñ bi, waaye sa kër daal waroo cee jaaxle, sa kër waroo cee jaaxle, ndax sëriñ bi loolu la leen taxawoon. Tax na kon li ñuy mën a kus néew ci suñ kees, jënd nañ fi ay oto ngir mu yóbbu personnel jumaa ji, moo xam ñiy dem ak a dikk. Ni ki noonu lancé ci suñu relation extérieure bi ngir am ay matériel yoo xam ne léegi weesu nañ ay balay sëgg ak balay taxaw, am nañ ay machines yoo xam ne nit da ciy yéeg muy mën a setal jumaa ji ci saasa. Ci biir loolu tamit ñu gis ne war nañoo gën a mën a yaatal bànqaas yi, tax ñu dem ci koñ yi lëkkaloo ci ak commission organisation, ànd ko ak commission culturelle, taxawal ay cellules yoo xam ne ay mbootaay la ñu doon. Nga xam ne jumaa ji asaabul jànna mi ngi fi woon di bale alxamis, Moukhaddamatoul Khidma di bale àjjuma, waaye da ngay gis ne diggante bi mën ngaa ñëw fekkaat poussière. Ñu ne kon war nañoo créer ba boo fi gisee doo gis taq-taq. Ci lañ sos ay mbootaay yoo xam ne ci biir dëkk bi, nga xam ne li tàmbalee gaaw ba alxamis bët bu set am na mbooloo moo xam ne lu néew néew danañ ëpp 100 nit di ñëw di setal jumaa ji, te jumtuwaay yi leen di accompagner ci wàllu balai, serpillière, liquide, loolu mën naa maa wax ne maanaam xaalis bu bëree bëri lay coûter daayira bi, waaw, lay coûter daayira bi ak léeg-léeg yu ni demee. Ni ko doon tamit ci wàllu relation extérieure taxawal nañu ay bànqaas ci bitim réew yoo xam ne am na ay cellules, lu mel ne fondation Moukhaddamatoul Khidma Amérique 2019, lu mel ne diaspora bi Europe boo demee am na ay coordination, ay coordinateur lu mel ne Sëñ Assane Diop ñoom, ni ki noonu Afrique, ni ki noonu Asie ba Brésil ba Argentine dem nañ fi. Ak gëstu yi nga xam ne it ubbiku nañ ci gëstu toppi tànk sëriñ bi ci fu nekk.
Ci àddina bi. Loolu bu ma ñëwee ci communication dinaa ko gën a mën. Kon commission sociale ni ko noonu ci wàllu faj, muy faj mi. Dafa am benn centre de santé boo xam ne dañ ko taxawal fi jumaa ji ngir xam nañ ne yitte la, ndax nit ñi bu événement ñëwee ñu bëri dañuy am jafe-jafe wér-gu-yaram, ñu lëkkaloo ci ak district bi taxawal. Ajjuma jot district bi di fi envoyé ay médecin bu événement ñëwee ñuy faj. Ci lañ dem ba gis ne jaadu na kon ñu dolli ci jënd baas boo xam ne li ñu ko jëndee daanaka mat na 60 millions, lëkkaloo ci ak benn mbokku taalibe moo xam ne du jar tudd ngir yokk ko ci kii ba tax na ay téeméeri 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 ñoo fi faju gratuit. Ci biir yaatal gi tax na ñu am ay partenaires yoo xam ne danañu jàppale ba di ñu indil ay garab yoo xam ne ñaari yoon yi ñëw région bi laa la wax, région Diourbel amul benn hôpital wala district boo xam ne jariñu woo ci moom it. Loolu ci yaatal ak liggéey boobu la. Ni ko noonu commission communication am na, taxawal nañ benn organe muy GMT ak MK nga xam ne jumaa ji tey boo fi ñëwee fekk ñu julli wala événement am fi, doo jël benn caméra di nekk ci kanam imam bi wala kenn. Dañoo jënd ay jumtuwaay yoo xam ne ay caméra robot lay doon yoo xam ne am régie boo xam ne lu seer lañ ci financé moom it, jënd ko andi ko nga xam ne tey su télévision ñëwee bëgg a direct ak julli dañ koy jox signal rek mu mën koo direct. Tàggat ay nit, li ñu tàggat tamit ci ay nit ci wàllu audiovisuel ak ci wàllu boobu nga xam ne fii lañ ko jàngee man ko ba dem ci di wéyal seen liggéey, moo xam photo la, moo xam ak lu ñu demee, ñu bëri mën na leen cee ràññee. Loolu tamit ay dongay daara la yoo xam ne ñoo def loolu, di ci def liggéey bu rëy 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 ci wàllu communication moom tamit. Kon soo dee xool juróomi commission yi ma tudd yëpp, benn bu ci nekk mënoon naa cee gën a yaatal bu baax a baax a baax ci fànn gu nekk, ci fànn gu nekk nga xam ne daayira Moukhaddamatoul Khidma nit ñi dañ koy gis noonu ci wàllu boobu. Ni ki noonu am na ay salle yu mag yuñ taxawal fii yoo xam ne yu rafet la, yuñ équipé defar ko ba mu baax. Liñ ci jublu mooy Touba ku nekk fii ñëw, léeg-léeg sax nga gis ambassadeur buñ affecté fii Sénégal, bu gisee président rek ki mi fi mu njëkk a visitaat mooy Touba, Cheikh Mouhamadou Mountakha lay ñëw, te bu ñëwee ci jumaa ji la jëm. Kon loolu moo tax ñu formé ay nit ñoo xam ne liñ leen formé ci ay langues yu wuute, ngir suñ ñëwee muy histoire yoon yi wala jumaa ji dañ leen ko mën a leeral ba noppi it mën leen a yóbbu ci benn salle, berndeel leen, waxtaan ak ñoom ci sëriñ bi. Loolu ñoom Sëriñ Mourtala Bousso ñi nga xam ne dañuy faral di ànd ak ay gan ñu bari, ñoom xam nañ ko, muy lu amal njariñ dëkk bi, amal njariñ. Loolu lépp ay xalaatiin la yoo xam ne am na. Saytu jumaa ji ba image bi ñu di ko sàmm. Léeg-léeg nga gis ku gis benn tiktokeur wala benn kenn ku rëcc de foofu dañ lay woo téléphone, mais yooyu dañuy gis ne yooyu yuy rëcc la, mais liggéey bi ciy def nga xam ne feeñu, nga xam ne tey am na luñ bind loo xam ne tey képp kuy organe wala nga yor TikTok wala nga yor foofu lañ lay orienté. Jël nañ lu mat 15 nit yoo xam ne dañ leen di fay weer wu nekk. Li seen liggéey mooy 24 sur 24 ñuy sàmm jumaa ji ak worma ji nekk ngir képp ku fi bëgg a def lu bokkut ak loolu te bokkut ak civil yi nga xam ne dañ fiy nekk ci événement yi. Kon liggéeyam yaatu na ci fànn gépp, fànn gépp. Daayira bu organisé wu la, bu nosu la, boo xam ne tamit am nay objectif. Jàpp nañ ne fiñ war a mën a jëm dëgg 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 jaadu woon na ñu am benn centre formation bu mag, am tamit genn kër goo xam ne këru social lay doon. Ndax fii may wax ak yow, ku jaaxle léeg-léeg sax am ñu jaaxle ñoo xam ne wax dëgg bokkuñ ci yoon wi, dañuy daw wut si Tuubaa, wut si jumaa ji. Bu ñëwee ñu làq leen, ñu làq leen fii, jël leen, teete leen, bu fekkee ñu war a dëfal lañ, bu fekkee dañ leen war a dimbale ñu dimbale leen. Ak ñi nga xam ne dañuy dugg ci lislaam te amuñ fi nekk, kon jaadu na ñu am kër goo xam ne ku fi ñëw danañ la mën a orienté foofu, téye la fa ba sa waxtu dem jot. Am na sax ñoo xam ne dañuy diingat yoon wi sax, waaye ba seeni njaboot jaaxle, wax dëgg Yàlla fii lañ daw ñëw, ñu defal leen, téye leen, tatagal leen ba delloo leen seeni njaboot. Loolu bëri na fi. Kon jaadu na kon fii ci dëkk bi wala jumaa ji am kër social goo xam ne ñiy dégg, bu fekkee ne kenn dugg na ci lislaam, ñu war koo téye ngir dimbale ko, jàngal ko lislaam, ñu téye ko fa diir boobu, mën koo orienté mu jëm feneen. Jaadu nañu am tamit centre bu mag boo xam ne dañ ciy lëkkaloo ak jumaa yi ci bitim réew wala muassasaat yi ci bitti, ngir tàggat gi ñu tàggat fii ci biir dëkk bi mu mën a law ba ci bitti réew mi. Nga xam ne képp koo xam ne soxla nga ubbi jumaa daal, da ngay ñëw ñu tàggat la. Ñu ngi koy def fi ne, waaye dañuy am centre boo xam ne loolu rek moo koy tax a jóg.
Jaadu nañu am ay jumtuwaay tamit yoo xam ne yu bëri lay doon. Raw jàpp naa ne li jaaru dëgg-dëgg ci wàllu entretien bi saytu ko mooy këru waxfu gu mag goo xam ne bu ko Moukhaddamatoul Khidma amoon tey, moo xam da koy am fii wala Dakar wala dara, nga xam ne tey li ni Makka ak Madina mel, nga xam ne tey ñoom engagé nañ 4000 nit yoo xam ne 24 sur 24 dañuy setal ñii di sàmm worma ji. Waaye dafa am benn hôtel 5 étoiles bu tiim Kaaba gi boo xam ne mi ngi ci Xaramayni Sarifayni, la fay jógee lépp foofu lañ ko orienté. Kon jàpp naa ne foofu la mbir mi war a àgg ba nga xam ne wax dëgg ñi fi nekk di liggéey li gënal sëriñ bi ñoo koy def, ndax ñooy nekk ci diine ji waxtu wu nekk. Te sëñ bi nag lu la waaye mën a wax, jumaa ji bi mu koy tabax sorool yi gudd rek taxu ko woon a jóg ak ñëw di xool rafetaay bi. Dafa bëggoon képp ku ko daa dégg ñu ne tumurankeel nañ ko 33 at, soo ñëwee fii da nga gis ne li ko taxoon a jóg weesuwul kaweel laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Da nga fi fekk diine joo xam ne doo naw rek rafetaayu barab bi, waaye bu ñu la waxee jumaa ji ni ñu ko tabaxee, waaye nga gis ni ñuy jëflantee ak nit ñi ak ni fi diine ji doxe ak yar bi fi nekk ak njàngale bi fi nekk, ni ñuy jëflante ak ñoom ak ni ñu leen nose, loolu am nañ. Xam naa ne li ma kii di fàttali nii mooy ci wàllu doxalin tamit gis nañ ne lu mel ne ci koor gi wala ci événement yi am fii ci biir jumaa ji, dañuy def social lu bari di dimbale nit ñi ci wàllu ñam. Koor gi rek boo dee xool su ma la waxoon nombre mburu yi nga xam ne yeneen suñ yeneen mbokk yi danañ koy jëfandikoo, maanaam lim bi mënoo koo takk. Tax nañu créé benn fuur fii boo xam ne tey dañoo tàggat ay nit, formé leen ci fànn googu, ci xeeti ñam yooyu yëpp ñu di ko def, di ko saytu ci biir jumaa ji ak yu ni demee, ak yoo xam ne mën na maa wax ne daal ci fànn gu nekk am nañ ci expérience boo xam ne ñu ngi ciy jariñ jumaa ji ak dëkk bi, waaye tamit doon jumtuwaayu sëriñ. Tax na nag fu événement amee nag moom bu rëy moom, Masaalik xam na Muxaddamatul Xidma, Poroxaan xam na ko, ouverture mu jàmmaxa bi xam na ko, ak yeneen ak yu ni demee. Kon mbooloo la moo xam ne daal lii sëriñ Afe bindoon ci ne mooy sunu bàkk, muy ànd ngir liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci jumaa ji, looloom ci la ñu nekk. Yàlla nañu ci Yàlla saxal te dimbale ñu te ñu gañ a gis suñ bopp ci benn jëf boo xam ne ngistal da ciy am yoon. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbaa waxtaan wi am na solo lool, leeral na lu bare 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 bare. Xam naa ab woote la rek mboolem ñi nga xam ne dañuy dégg daayira bi te xamuñ ay yëngoom, ñu xam ko tey. Mbooloo moo xam ne lu ëpp 160 million wala lu ko jege dañ koy financé ci at mi, te yaakaaruñ ko fu weesu seen jëmm bopp ak taalibe bu baax bi. Jàpp naa ne ñëpp war nañoo jàpp seen liggéey, ndax liggéey bu am solo la boo xam mënut a taxaw, liggéey la boo xam ne mënut a taxaw. Ngal la ñoom la bañ ko xamee, ngal la bañ ko farewoo. Daayira bi moo xam ne mën naa wax ne nangami membre laa am, ba mu 5000 membre bu tegal yoo xam ne ci domaine yi, domaine bu ci ne am nañ cee membre. Yaakaar naa ne ñu mat a jàppale. Wax na ñaari yëngu yu am solo, nee na ndimbalu ku baax ki Moukhaddamatoul Khidma moo faral liggéey boobu. Kon xam naa de suñu guddal ci loolu, xanaa rek soññi ñëpp rek, moo xam ci réew mi, moo xam ci bitim réew, ñu xam ne liggéey bi seen liggéey la, te ku ci ne lu ci def rek boroom liggéey bi gis na ko. Ci lépp wax doon wax nag ñu bàyyi xel ne moom mooy jiite lépp luy culture ci màggal ci daayira bi. Ku ami taxawaay taxawaay tamit ci daayira bi, ci biir réew mi ak ci bitim réew. Da ngeen koy gis lu bari ci ay biti, bu nekkee bitim réew muy leeral di xam ne xamal xam ne liggéey bi. Loolu lépp soññ mbokk yi ñu koy gën di bàyyi xel te xam ne seen liggéey la. Xam naa rek kàddu yi du gudd bu soobee Yàlla. Waa lañ na wala boog waa comité d'organisation Magal gi dinañ leen jox kàddu ñu noppee nag kàddu daayira bi. Dañ ci profité sant mbokk yi nga xam ne teew nañ fi, te nag dañ ciy tudd ñeent rek, xam naa waaye doo si mën a lim ñëpp, ndax it woote bi yaatu na waaye wuy si bi tam yaatu na. Dafa bari ay daayira yoo xam dañuy jëflante ak daayira bi ci dimbalante ci wàll yi nga xam ne moom lañu jagoo ñoom. Bokk na ci ñi nga xam ne ay móolkat lañ. Daayira Matlabul Fawzayni boole ñi nga xam ne ñooy ay móolkat ci dëkk bi, suñu Mor Jeng jiite leen. Waa Daaru Muxti, suñu Modou Mbàkke moo leen fi teewal, moom daayira mu assasatu Wafa laa bëgg a wax. Suñu Cheikh Mbàkke moom suñu Cheikh Aliou Mbàkke yabal nañ délégation bu am solo moom it.
Sëñ Abdoulaye Diaw ak sëñ Cheikh Aliou Mbacke moom ñoo ko jiite. Sëñ Alaaji Fallu Bousso Ndiaga moom teew na jotaay bi, sëñ Moutala Sylla, sëñ Fallou Bousso moom Baye Thierno, al imam sëñ Mbacke Dem, sëñ Ndaraw Gassama, daayira Ansaaru Diin al Islami bu Maamul Azhar ñoo teew na fi, xat fakka kabla sëñ moom teew na fi, Rawdu Rayaahin sëñ Cheikh Mbacke Ñang teewal na leen fi, daayira Subul Salaam doon mécanicien yi nga xam ne saa yu màggal jotee ñoom ñooy dimbali murid Sëñ Tuubaa yi di leen taxaw ci yoon ba ñuy egg si jàmm, ku ci am jafe-jafe ñu lay taxaw. Ñu leen sant bu baax a baax ñoom seen teewaay. Ahibaahul Xadim, sëriñ Cheikh Mbaye, daayira Xidmatul Xadim, sëriñ Modou Diop teewal leen fi, sëriñ Mamour Mbacke xam sëriñ moom moom jotaay bi, sëriñ Mbacke Abdou Rahman, sëriñ Mamour Bousso, ñooñu bokk nañ ci teew. Xam naa balaa ñuy woyal cant gi dañuy fàttali rek ne sëriñ Sidi Cheikh Abdoul Qadir mooy kilifa jotaay bi, ñu koy sant bu baax a baax ci teewaayam di ko.
Jiital ci nuyoo bi sëriñ Sidi Mbacke moom sëriñ Abdul Xaadir mi nga xam ne moo fi toogee jataayu Seexul Xadiim, di ko ñaan itam nuyoo boobu yi mu jàllaleel ñu ko ci Cheikh Mahamadul Muntaxa alxalifatul am bi tarixatul muridiya. Di nuyu akas siyaare bu baax a baax mbooleem daayira Muxaddamatul Xidma ci jiital sëriñ Afiya Buso ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi. Di andi ay kàddu yoo xam ne mi ngi bàyyi ko ci sëriñ Ousmane Mbacké mi nga xam ne mooy coordinateur comité d'organisation Grand Magal bu Touba. Te kàddu yi sëriñ Ousmane yooyu yi mooy kàddu yi Cheikh Mamadou Bachir mi nga xam ne mooy jëwriñ ñi Cheikh Mamadou Mountakha ci liggéey bi. Di ziyaare mbooleem membre yi nga xam ne ñoo aju ci daayira Muxaddamatul Xidma, waaye di leen ndokkeel bu baax a baax, di ndokkeel itam mbooleem taalibey murid yi ci weer wu sell wu mag wi nga xam ne ci la ñu nekk, ci bis yi nga xamante ni bi ci la ñu toll, muy bis bi nga xamante ni bi Cheikhul Xadim suñu yaakaar moo ci joxe woon ndigal ngir ñu santale ko ci Yàlla. Ñi ngi ciy ndokkeel mbooleem taalibey murid yi. Di andi nuyoo rek ak ab yóbbante bu gàtt lay doon bu bàyyikoo ci sëriñ Ousmane jëm ci waa daayira Muxaddamatul Xidma ci seen taxawaay bu rafet, seen taxawaay bu am solo boo xam ne am nañu ko ci comité d'organisation bu Grand Magal de Touba. Kaddu yi nga xamante ne bii moom la ñuy jox ñu koy jooxe, kenn ku nekk ñoom mënoon na koo joxe, ndax taxawaay bi ñu am ci daayira Muxaddamatul Xidma, taxawaay boobu yi rek moom la ñu am ci comité d'organisation bu mag. Ko doxee di ko waxee, bu màggal jotee ñoom ñëpp dañuy tëj seeni kër ñëw ci kër Seexul Xadiim yi nga xamante ne bii moo nekk ci dëkk bi, mboolem benn Sëriñ Tuubaa yi ñu di leen toppatoo ba màggal gi jeex. Boo xamante ne bii Sëriñ Tuubaa lañ koy defal, waaye ñi ngeen seqal liggéey bi itam gis nañ ko bu baax a baax. Kon Sëriñ Ousmane nee na mi ngi seereel Sëriñ Afiya ne ko njabootam gii nga xamante ne bii ñoo nekk ci comité d'organisation bu màggalu Touba te teewal fa daayira Muxaddamatul Xidma, am nañu wàccuwaay bu ama am solo ci biir kuréel googu yi, ndax ay jàmbaar lañ yoo xam ne liggéey bii nga xamante ne bii moom la ñuy liggéey Serigne Touba, saa yu ñu ko wootee ña cay njëkk ca la ñuy bokk, ña cay man itam ca la ñuy bokk, te suñu ñëwee itam du ñu bàyyi dara ba liggéey bi jeex. Loolu nag buñ ko defee yoonu murit yépp lañ ko defal, daayira Muxaddamatul Xidma lañ ko defal, waaye yow mi nga xamante ne bii yaay seen kilifa di suñu kilifa ñun ñëpp itam ñu ngi la koy seeral la ñoom ñii daal sëriñ bi nee na sant na leen cant koo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye am na fu mu yem. Di sant bu baax a baax ci seen taxawaay ci wuute gi nga xamante ne bii wuutu nañ mboolem taalibe murit yi ci barab bu sell bii nga xamante ne bii bokk na ci symbole yi gën a mag ci yoonu murit, te ñu am ci taxawaay bu ràññeeku. Kon nag murit yépp xam nañu xam ne daayira Muxaddamatul Xidma ñoo leen wuutu fii, waaye itam nañ ànd ak ñoom ci jàpp leen ak jàppale leen ci liggéey bi. Sëriñ Abdou Lahad mi ko doon lim li léegi, ku nekk ku ne xam na ne liggéey bi laaj na jàppale leen physiquement, moralement, financièrement. Loolu nag ñu ngi koy lancé boo mboolem taalibe murid yi ñu xam ne daayira la boo xamante ne bii liggéey Serigne Touba képp moo leen ñor, ca la ñuy xëy, ca la ñuy gontu, te kuy liggéeyal Serigne Touba nag taalibe Serigne Touba yi ñoo la war a fay. Ñu ngi sant bokki jullit yépp, di bokk sant bokki taalibe yépp, di ñaan ci barki Seexul Xadiim Yàlla nañ ko teewaat at yu bëri lool.
Te daje cee ngërëmul Sëriñ Tuubaa. Wa kullu aamin wa antum bi xayr. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf Cheikh Mouhamadou Mourtada ci kàddu yu am solo yooyu. Ñu ngi dalal ak ziar Sëriñ Abdou Lahad Mbacké Gaïndé Fatma, di ko sant bu baax moom ci teewaayam. Noo ngi sant tamit Rabitatul Madaaris Quraaniyya, sëriñ Maam Cheikh Ndiaye jiite ko wala teewal leen fi bopp. Daayira Sëriñ Fallou, sëriñ Cheikh Mbacké mu sëriñ Maam Mor teewal leen fi, sëriñ Xaadim Mbacké mu sëriñ Fataax moom ñu ngi koy sant. Sëriñ Mourtala Bousso al imam al qadi ñu ngi koy sant moom it, sëriñ Maam Mor Mbacké Hamdi ñu ngi koy sant bu baax ci teewaayam. Ñoo ngi sant sëriñ Abo Bousso Talha, sëriñ Abo Thierno moom mi ngi fi, mu asad Daaru Salaam Académie Minan, almudir Ahmad Samb yabal na fi sëriñ Baara Samb, sëriñ Cheikh Mbacke, sëriñ Abdoulahi Diaw, sëriñ Baara Bousso Baye Fall, daayira Fatul Bachir ak daayira bi lëkkale ñi nga xam defarkati pneu lañ ci Touba, ñoom ñu leen sant bu baax a baax. Noonu tamit xam naa bala ñoo àgg ci kàddu bu mujj gi lañu sante mboolem média bi ñu fi teew, tàmbalee ko ci média wu jumaa ji, média wu Moukhaddamatoul Khidma jëmmam, muy GM TV ak MK TV ak Samadiya, Sunu Info TV, Al Istikhama TV, Touba Vision, Académie Minane, Siwal TV, Info 7 TV, Al Khadimiya ak Mouhalim TV. Kon Sëriñ Abdou Lahad, kàddu gu mujj, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayyidina mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi yëkkati ay kàddu ci turu sunu kilifa kii toog di Sëriñ Afiya Buso. Kàddu yi nag kàddu yi cant rekk la. Cant yi nag ñu ngi ko tàmbalee ci ak Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ñaan suñu borom mu yàggal ko fi lool te may ko wér, tëbb ko kattan ba lim yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp mu liggéeyal ko ko. Sémb ju mag yi mu sémbal Sëriñ Tuubaa mu àggale ko ci sababam te nu ànd koog moom. Di nuyu itam kilifa yu tedd yi nga xam ne ñoo nekk ci jataay bi, ci njiitum Sëriñ Siidi Mbàkke moom Cheikh Abdul Xaadir ak doomam yu baax yim fi nekkal ak rakkam yu baax yi ak mbokk taalibe yi yépp. Di beral ak cant itam Sëriñ Basiiru Mbàkke mi nga xam ne moo jiite comité d'organisation Màggal Tuubaa gi, te am kóolute bu rëy ci daayira Muxaddamatul Xidma niñ ko waxee léegi, ba boole ko ci liggéey bii nga xam ne Sëriñ Tuubaa moo koy liggéey loolu ci màggal bi ak ci yeneen taxawaay yépp. Naka noonu jaar ci Sëriñ Ousmane Mbàkke bi nga xam ne moo yore jokkale ak liggéey bi te mooy coordonnateur bi, ak kilifa yu tedd yi nga xam ne ñoo fi teewal comité d'organisation bi yépp, te Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke Gaynde Fatma jiite ko, ànd ak Sëriñ Abo Mbàkke moom Sëriñ Fallou As Dieye, Sëriñ Abo Mbàkke moom Sëriñ Moustapha Xasida, Cheikh Mourtada Bousso bii nga xam ne moo doon jël kàddu ci seen tur, ak Sëriñ Abdul Xaadir Lo, Cheikh Touba Sill, Sëriñ Jamil Mbàkke ak Sëriñ Salihu Bousso. Ñoom ñooy teewal comité d'organisation bu Màggal Touba gi. Waaye ni ko sëñ Mourtada waxee, ñoom bu ñu teewutoon sax ngir ñàkk jot gi, ñun war nañ leen a mën a teewal, ndax ñoom ñoo ànd ci liggéey bi, àndi bu rafet bu mat sëkk. Sëriñ daayira bi nag mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ci taxawaay yi nga xam ne amee nañ ko. Yii nga xam ne Sëriñ Abdou Lahad tudd na ko fi yépp, su mënee am daa fekk ne kilifa yi ngànk dëkk bi dañu cee jàppale, te mooy njabootu Sëriñ Tuubaa gi. Ndax bu delloo ginnaaw tuuti rek ci loolu mu wax keroog bi Cheikh Salif Mbacké wootee Sëriñ Mourtada, yaakaar naa taxawaay yi mu am bu daayira bi bu ñu demee ba di ko xam ci bitim réew, Yàlla ak jëmm moo tax, ndax moo jël ndaw ci daayira bi ànd ak moom présenté ko àddina bépp, xamal ko seen liggéey. Naka noonu Sëriñ Basiiru Mbàkke moom Sëriñ Saalihu di koo xam ne xëy na bi mu jotee ci liggéey bi yàggul, waaye ña ko fi jiitu woon ñëpp taxawaay yooyu lañu amoon, te xam nañ ne moom it taxawaay boobu rek lay wëyal. Sëriñ Daam Atta yaakaar naa moom daf ñoo defoon ay doomam, def ñu léppam, taxawuñu lool. Naka nekkit noonu la doxeek ñun ba agsiwaat ci kër Sëriñ Sidi Mbàkke mi nga xam ne mooy Xalifa Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, te yaakaar naa macha Allah am nañ ci bu baax a baax a baax. Kon sëriñ bi bu tàmbalee cant gi ci kilifa yooyu rek day law ba egsi ci mboolem njabooti Sëriñ Touba gépp, waaye day law ba egsi ci njaboot seex yi Sëriñ Touba yépp. Di santit mboolem mbokki taalibe yi nekk ci biir réew mi ak ñi nekk ci bitim réew ci kóolute gi ñu am ci daayira Muxaddamatul Xidma ba mën leen a jàppale ci liggéey bu riis bii nga xam ne sëriñ bi teg na ko seen loxo ba mu woyof toy ñu mën koo matale ci niñ ko bëggee. Yaakaar naa yii fi Sëriñ Abdou Lahad léegi su mënee am daa fekk ne ñëpp dañ cee jàpp, waaye ñuy beral ak cantit nag boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi sax lay wax, ci réew mi mépp, ndax fu ci daayira Muxaddamatul Xidma soxlaa kenn ak fu mu mën a nekk lu mu jàppoon dana ko bàyyi ñëw defal ko liggéey bu am solo yi nga xam ne moom la ñuy def ci xam-xam, ci wàllu jàngale ak ci wàllu yeete yii ñu doon waxtaane tey. Kon daal ñu ngi sëriñ Afiya nee na mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di yeesalaat sunu cant nag ci comité d'organisation bi ci jàppale gi nga xam ne ñu ngi ñu koy jàpp, ñu ngi ko jàpp bis bi. Sëñ Blaat wax na ko léegi, waxtaan wi ña ngi ko tàmbale woon ci 1996 daan ko def fii ci biir jumaa ji, waaye bi comité bi ñëwee daf koo jël boole ko ci ay activité am, di ko taxawu, di ko saytu, taxawaay bu muy am ci ay activité boppam mu am ko ci activité bii, def ko muy yëfi boppam. Loolu nag daayira bi yëg na ko lool, bàyyi na ko xel lool, ñu ngi koy sagoo bu baax itam, te di leen ci sant bu baax, di leen ci gërëm bu baax. Waxtu wi dafa jege, moo tax xëy na li waroon ci ay cant yépp des ko man tey sone nañ te lee ñu nodd te sëriñ bi moo war a jiite ji, waaye dañuy ñaan rek li fi wax ji waroon a àgg ci ay cant, waroon fa àgg ci ay ngërëm, ngeen eggalal nu ko fa ci seen xel yu rafet ak seen xam-xam bu rafet. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ne soxna yi daayira bi itam ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, rawatina nag ñi ci doon ay kilifa yoo xam ne wax dëgg Yàlla bu wàcc doon jot ñu war a wàcc. Ñooñu mën nañ cee ràññee ku mel ne soxna Ami Silla moom Serigne Souhaïbou, soxna Maam Awa Touré moom Cheikh Abdoul Khadir, ak yeneen kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci biir, ku mel ne soxna Njaxat moom Serigne Abdoul Ahad ak rakkam yi nga xam ne ñoom la ci bokkal nekk, ak ku mel ne soxna Bintu Sarr ak mboolem doomi seex yi nga xam ne ñoo nekk ci biir, ak ku mel ne soxna May moom Cheikh Mouhamadul Muntaxa ak mboolem doomi sëti Serigne Touba yi nga xam ne ñoo nekk ci biir, waaye ak mboolem taalibe yi ak jëwriñ yu mag yi nga xam ne ñoo nekk ci biir liggéey bi. Di comme buñ ci tuddee soxna Mbayang Jum mën naa yóbbaale ñëpp. Jëwriñ yi nekk bitim réew it fàttewuñ leen, Serigne Assane Diop xidma di ko am taxawaay, ak Serigne Moustapha John ca Amérique, ak Serigne Mafari Ndiaye ci coordonné lu bari ci Afrique. Ñoo ñëpp mu ne su leen ñàkk a tudd, mu ne su leen ñàkk a sant. Fi ñuy daanele cant gi nag mooy ñoo xam ne sant leen mooy sant suñu bopp, muy Hizbut Tarqiyyah di Serigne Youssou Diop ak ñi nga xam ne ñoom la seqal liggéey bi, ndax seenu àndin ak Muxaddamatul Xidma ak seen taxawaay ci wetu Muxaddamatul Xidma rafet na lool. Barab bii waxtu wuñ ko soxlaa moo béréb bee ñu nekk ñooy yem ci ñun, lépp luñ fi soxla rek danañu ko taxawu ba mu mel na mu war a mel. Serigne Assane Diop tudd naa ko léegi, seen taxawaay ci Muxaddamatul Xidma ñëpp xam nañ ko. Kon ñu ngi sant bu baax a baax a baax Serigne Youssou ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaawam ci seen taxawaay bu rafet, di leen ñaanal ñuy gën a ami ndam ci liggéeyu Serigne Touba bi bu baax a baax. Di tënk kàddu yi rek ci Serigne Assane Diop, di ko soññi, di soññi mbokki taalibe yi nekk ci bitim réew yépp ci liggéey bi, di leen séentu itam ci taxawaay yi nga xam ne daanañu ko am ci màggal gi ak waxtaan yi nga xam ne daanañu ko def ak ñoom, daanañu ko séq ak ñoom ci ginnaaw màggal gi ci kër Serigne Afia. Kon ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di balu àq ñëpp. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Abdou Lahad, jërëjëf. Xam naa kon di ñaan rek ñu àgg ca magal ga ak jàmm te fekk di yoon bare ba treftul fekkin. Xanaa jox sëriñ Sidi kàddu gi mu ñaanal mbokk yi rek buñ teewee doon ci fekkin. Bismillah.
Bismillah.
من